Mbaye, la fois passée da nga def sortie, nga ne Kouthia dafa feebar, mu indoon polémique bu bëri, coow lu bëri. Donc yow lay gars yi di déglu.
Ah, dëgg la kay, dëgg la, mais mi ngi tane. Waaw, mi ngi tane bu baax kay.
Gis nañu aussi nga ne Birane Ndour moo ko jël en charge.
Waaw, Birane moom Yàlla, Birane Yàlla da ko def mu baax. Waaw, Birane moom ku baax la, mu jël na ko en charge. Fi mu nekk nii ñun ñëpp suñu xel dal na. Waaw, ñu ñaanal Biti, doomu Kouthia, Biti ak yaayam, Yàlla na Yàlla mooy xol muñ. Waaw, parce que ñu mën muñ lañ. Waaw, ñu mën muñ lañ te ñu fekk yow feebar yàgg na, kenn dégg ko fenn. Wax dëgg Yàlla, bëgguñu ko woon sax, li ma def sax bëgguñu ko woon, mais man sama xër ak sama bëgg Kouthia ak fi ma teg rek. Tey laa dem Mbuur, fu ma jaar ñu ñaanal ma, fu ma jaar ñu ne ma yow yaa gore. Waaw, tant que maa ngi fi moom dara du fi ñaaw.
Mais lan moo ko dal exactement feebar bi? Est-ce que dëgg la gars yi gisuñ ko? Moom mooy hôpital dafa entré.
Waaw, ñibbi na këram, sant Yàlla, alhamdulilah.
Mooy Mbour, fa la nekk Mbour?
Non, mi ngi kii, mi ngi këram.
Dakar.
Waaw, fi mu nekk nii mi ngi këram. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaanal Birane Ndour, vraiment Birane Ndour, wax dëgg Yàlla, chapeau.
Yow gis nga ko rek, gis nga, est-ce que gis nga Kouthia réellement?
Non, gisaguma ko nii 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 nii, mais damay am ay information rek si moom.
Jot nga ko téléphone?
Waaw.
Woo nga ko, yéen ñaar wax ngeen téléphone?
Non, téléphone Kouthia moom ku ne moom jot na ko téléphone nii lay wax.
Kon Kouthia dafa feebar bu sonn, kon loolu am na.
Non, nit ñi mënu ko, dama xam ne mënu ko jot rek. Béti la ñuy waxal, Béti mooy porte bi fi
Yow kan moo la wax exactement Kouthia moo fa, kan information ko jox?
Non, man du ko wax fii. Waaw, ñun kii la, kii la, xam nga am na foo xamante Egg naa fa Kouthia, xam nga léegi ne Kouthia ki su ko kenn déggul un mois, man duma am jàmm.
Sa source locale doo dévoiler sa source.
Waaw, Kouthia suñ ko gisul man nag man duma am jàmm, keneen ak kenn du am jàmm, parce que uniquement dañuy dem si man di ma di dañuy informé wu quoi.
Parce que ñu bari dañu yaakaar ne li ngay wax noonu da nga doon wax da ngay ruube rek. Kouthia dara jotu ko, da ngay teg say xam nga.
Non, Kouthia kay fi mu nekk nii information la kii léegi ku ko.
Moom mu ngi doon liggéey si benn chaîne YouTube.
Waaw, kañ la ko gëj a liggéey?
Gars yi nañ ko gis.
Waaw, ñu ko gis, mais mi ngi sant Yàlla nag bu baax a baax a baax, Yàlla rek a ñëw. Waaw, mi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Waaw, vraiment, waaw, Kouthia moom mi ngi sant Yàlla moom. Waaw, mi ngi sant Yàlla bu baax. Man moom wax dëgg Yàlla, vraiment maa ngi di man dama bëgg Sénégalais yi képp kuy def lu baax dañ ko war di ñaanal. Birane Ndour dañ ko ñaanal, dañ ko ñaanal bu baax, parce que bëri na loo nit ñoo xamante ne ñu ngi leen di fekk si hôpital yi, ñu nekk dans coma, ku ñu siiwul ñi ak ñu siiwul ñëpp, Birane mi ngi leen di jàppale, waaw.
Mais est-ce que aussi le fait mu jógee TFM, xam nga affaire ba mu doon situation bu mu amoon.
Situation wan?
TFM moom day fay moom, site YouTube bi fayuñ dara.
Ah, waaw, incha Allah na demaat, incha Allah su si xajee kay moom na liggéeyaat, incha Allah, parce que wax dëgg Yàlla TFM nañ ko bëgg ba tey moom, wax dëgg Yàlla nañ ko bëgg ba tey, nañ ko bëgg moom Birane du en charge.
Mais d'après ba nga defee sortie bi ko rek, famille bi dañoo génn wala quoi, ne waroo woon wax loolu noonu.
Waaw, parce que wax bëgg ñu woon si wax day ñoom am na ñi ko doon faj sax, mais xam nga rek man maa xër rek, man maa xëroon si Kouthia rek génn, man maa xëroon si Kouthia rek génn. Mais ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant Yàlla bu baax a baax rek. Sénégal moom bu nekk nii soo waxul kenn du la faale. Waaw, kenn du la faale. Sénégal ngay liggéey ay at, ah, ngay liggéey ay ati ati at, ah, benn jour, ah, liggéeyatoo ñu fàtte la.
Waaw, loolu la gars yi ko seetaan. Kouthia moom vraiment gars yi dañ ko fàtte depuis ba mu jógee TFM ba léegi.
Waaw, ñooy fàtte sa li ngay def, fàtte sa li nga doon liggéey, fàtte ñu man Sénégal daal comprendre mu Sénégal kenn xamul lan la.
Mais nekk doon deux après wala?
Waaw, deux la nekkoon. Waaw, nekkoon deux, mais après kii xam nga rek plateau yi parewul woon ak yooyu moo tax mu kii plateau yi lañ doon def.
Léegi nag lan ngay xaar?
Ah.
Man léegi nga xam.
Léegi, ah, léegi mais nañ ko ñaan rek.
Lan ngay nekk di lan moo xew exactement? Da ngay wax gars yi lan moo xew, parce que yaa gënoon fii tàngal na way Kouthia dafa feebar nangam nangam. Mais tax nga ñëw tey?
Mais dama doon kii pour Sénégalais yi gëstu ko, léegi gëstu nañ ko, gis nañ benn leader boo xamante teg na ko loxo kay, damay ñaan, dañ koy ñaanal rek. Léegi
Mais yow noo mën a Kouthia dafa feebar nga nekk Dakar gi, Kouthia nekk Dakar te mënoo ko gis, xanaa feebar kon dafa grave.
Non, garaawul sax, mais man maa kii wul rek, damay xaar. Xam nga ko man nit moom su feebaree Du ma ko bëgg a gis, wax dëgg Yàlla. Su ma sëtt damay jooy. Ku mel ne Njaay, ndeysaan, jaaroon na fi. Njaay dañ daan wax téléphone, di wax téléphone, di wax téléphone, mais su ma ko saa yu ma ko déggee damay jooy. Saa yu ma ne ko maa ngi fay ñëw, Njaay su ne maa ngi lay xaar, damay dem ba si buntu hôpital bi delluwaat. Mais du ma néeg a gis nit ku feebar. Man maa néegul nit ki. Su ma tollee fenn fi, du ma nangoo gis feebar bi metti yooyu. Nga Njaay, bis bu ma nee mbay mënatuma, jour boobu, parce que Serigne Touba, nelawuma. Te parce que Njaay musuma waxoon loolu, musuma waxoon ne mënuma. Am na kàddu yoo xamante ne sa ki nga sikkal affaire, su ko waxee, man dama sama xol dafa oyof quoi.
Non, yow sa yooyu moom Sénégal mi nañ ko garaaw. Sa yooyu moom deful defuñu effet quoi.
Ah, gëj naa jooy de, wax dëgg Yàlla, gëj naa. Temps damaa dëgër de, te gars yi damaa temps damaa dëgër trop, waaw.
Léegi kan moo def link bi ak Birane ba Birane jël ko en charge?
Ah, Birane patron Kouthia la ba tey.
Waaw, xam waaw, mais kan moo ko def? Yaa def link bi wala ba nga def?
Ah non, def ma link bi de. Kouthia kay, yow bi ma Kouthia, Birane di jël charge en charge, te du si Kouthia la jaar.
Waaw.
Kouthia def koy moo def mu def interview moo tax mu jël. Waaw, kon kay di ko ñaanal rek Kouthia. Birane moom, wax dëgg Yàlla, na ko Sénégalais yépp di ñaanal, parce que ñàkkul jom, ah, ñàkkul fayda, ah, leader la. Fi mu nekk nii Sénégal, su Birane taxawoon ne président, ñëpp dañ ko war a jàppale. Parce que fi mu nekk nii, barki démb gis nga li mu setalee, li mu def, jàmbaar dëgg koy def, génn taxaw Sénégalais yi ne fay naa sama impôt, ay milliards nga teg ko si taalu fay. Xam nga loolu ku feñaat ku ko def. Ñaata société lañ tëj ndax ay am ñoo xamante ne du ay milliards, ay 500 millions lañ leen kii, ñu daw, xam nga. Daw.
Ah d'accord, loolu lépp ñoo ngi koy def, mais est-ce que aussi jotul Kouthia aussi mu delluwaat TFM?
Waaw, Yàlla baax na, loolu yëpp dina si, ñu ngi si loolu yëpp, incha Allah ñu ngi si loolu yëpp, incha Allah su Yàlla andee dina antuwaat, incha Allah. Waaw, parce que Kouthia tamit, wax dëgg Yàlla, jot na Sénégal yi gëstu ko quoi. Su Kouthia waroon naa fekk mu nekk nii, gars yi tabax la ko benn école boo xamante école Kouthia wala, xam nga, parce que wala hôpital wala parce que.
Mais pourquoi pas sax waroo Pape Alé Niang aussi war na mën a jël Kouthia mi liggéey delluwaat RTS.
Waaw, gis naa ko si commentaire yi, gars yi di wax loolu ne na ko Pape Alé Niang jëlaat.
Waaw, mu dem RTS.
Waaw, parce que tamit sonn na si ñoom de. Xeex na de, wax dëgg Yàlla.
Xeexal na Sonko moom. Est-ce que nekk xeex Sonko sax moo tax moo ko jëlee foofu noonu?
Non, du loolu sax, mais gars yi taxawoon nañ ko, mais ku affaire dafa meroon rek moo tax mu bàyyi, xam nga mooy loolu. Mais du loolu, mais ku nekk am na leader, ku nekk am na leader. Kouthia, ku nekk am na leader. Sonko xaritam la, xaritam la, yàgg na ma bi mu na commencé wax ya bi mu dalee nu woon wax ne ma Kouthia kii xaritam la, dafa yàgg. Waaw, Sonko xaritam yàgg na, waaw, dëgg Yàlla.